Naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ni dunde, géyee nekk jawee ni ak a ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère ak estomac ngir bëgg ko paas. Naaj bi tàppe sunu yuuri ba ñuy dox di gént liggéeye usine glace. Bu Yàlla doon gëmm, nga gis ku jënd mburu gaawantu lump ko benn woyaas. Rappeur bi ñi nga as pont yàgg na sawar si koñ bi, mais koor gi dugg si amaatoo yite, kër gi nga yendu bëggoo koo kite, jikko yu boni di am coppite, waaye du romb after korite, ñëpp di soccu di tufli.
Yaakaaroon naa ni dinaa dund ba dee de, waaye yii duma ci toog. Kër bu ñu karole ngay noyyi fleur gu leer, fleur gu neex, garab yi di la kii. Nee na ma bii mooy ngun ngun, xaw ma pasi xaw ma. Yàlla nag war nga di def ay récréation nag, ndax weeru koor moom métti na trop. Fajar ba 19h40, ñi naan 45, ñi naan 42, ay war na ko wàññi de. Wallahi wallahi la xam naa ne bu ñu mënoon jël glace teg sama température bi mu wàcc, dina baax si man lool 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 lool, ndax sonn naa moom. Fii moom naaj daa tàng. Maa ne ay sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Daal kër àdduna bii nii, loo muñ rek mu jeex.
Kaay leen.
Li nga taala, man du ma sa morom bi ngay woowee.
Ak osé.
Yaa may dégg.
Ay, dafa osé nag.
Yabaata.
Xamul boppam de.
Wax benn yoon, dama yaakamti.
Tey gis ngeen, bàyyi naa leen ngeen nelaw ci jàmm ak ci salaam.
Mënoo ñoo tee nelaw de.
Ah, kon daal seen ginnaaw ban nag.
Sant Yàlla rek.
Waaye fii nag doo leen ko fi bannalee, ndax Afrique ngeen jóge ñëw Qatar. Fii Qatar la, day metti.
Waaye guerre baa ngay dekkali waaye.
Na nekk Iran wala Poutine.
Mag yéen ak coupe du monde bii, xoola Iran, Irak.
Ay waaye guerre baa ngay dekkali waaye.
Barki yonent bi, xam na laa leen di wax. Ban heure jot? Ban heure jot?
Yow daa yow wax location ku ñu yor nii. Yow xanaa tey lan la yorum.
Ay.
14h30.
14h30.
Waaw.
17h30 na leen fekk si kër gi.
Ay waay ndaw Samba.
Mënoonu seetal heure bu ñuy dugg.
Yow yaa ne sàkk heure bu ñuy dugg ak sa mbaxane mel ne potu day.
Laa fi Ñoon dem.
Kii maa ko jéppi.
Yabaate bi.
Dapp naa leen, dapp naa leen, dapp naa leen. Yow fi moom taala jaw am satu jaw taala jaw am satu jaw. Fii war nañ defaraat fii peinture, dama koy toj peinture ko, defar fi benn néeg fële jàpp kaay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna, na def? Yaa ngi ci jàmm? Nga ni ndugg.
Déedéet, ki ma sama yaay.
Ki sa yaay lu mu wax?
Nee na ma tuuti ceeb ñu togg ñu pour mën ndaw si.
Ci ceeb fii koñ bi lu mu tudd?
Jàmm gën.
Jàmm gën. Fii xanaa dafa am ay baadoola toll ni weeru koor ñu yónni la xale bu ndaw naan la demal. Yéen xanaa yéen si am journée. Am nañu sax ñoo la joxul, dañoo joxuñu la. Billaay joxuñu la, amuñu ko. Am nañ ka, joxuñu la, yoruñu ko. Demal nga wuti ko.
Asalaamaaleykum. Ay kii Talla Mbaye. La ila man dama leen a wër a wër a wër a wër wër ba sonn. Waa Talla, dama naal de.
Maa ngi fi tey.
C'est dama laajte nag, laajte laajte ba sonn. Ana Doudou Gueye?
Ku la fi wan?
Ah mais damay laajte rek. Yow umpale woo ni Doudou Gueye sama xarit la. Ñoo foowandoo màggandoo. Te dafa am kóllëre gu dox suñu diggante. Moo tax mënu ma ko bàyyi.
Waaye maa ngi am ñoo kóllëre.
Xoolal, bàyyi si yi ngay wax. Waaw, ana Duudu? Man dama naaj bi dafa tàng.
Waaye yow looy taxaw doo dem. Amuñu, yoruñu, amuñu lu ñu la jox. Yor nañ ko sax waaye maa la ko joxul.
Kaay, kaay, kaay. Talla, Talla Mbaye, lu xew?
Nee na ñoom fii lañu dëkk ci koñ, dañuy faral di dugg ci kër yi naan ay may leen ma ceeb, may leen ma dawlin, may leen ma.
Waaye nga yaakaar ni ñii bu ñu amoon daañu ngeen di yelwaan. Nit bu la joxe, bu la Yàlla joxee pouvoir, da nga ciy dimbale waate. Kii xam nga ni bu amoon du génn di yelwaan. Ñun ay doomu jullit lañu, dañuy def yëfu jullit. Ndimbal boo ko amee da ngay dimbale waate, mais am nga ko ba pare defoo ko. Xoolal wax jooju dafa sax ñaaw. Talla Mbaye, xam na ma la nag. Boo demee jox ko sa yaay. Ay Talla, bàyyi ngay def ay. Boo demee nga jox ko sa yaay, dégg Amiin, ñoo ko bokk, amul solo.
Yal na la Yàlla fay.
Bu ko def yoonu tool.
Yow doo soppeeku. Maa ngi yegg.
Ah, yegg. Ñëpp sax tey dama na ma nag. Daal xel daal puso bu réer la, mag dafay for, xale da ngay for, waaye tey oustaz for nga ma de, for nga ma trop trop trop.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ka dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ni dunde, géyée nekk jawee ni ak a ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère.